Dafa am benn entreprise bu gagné benn marché mobilier et matériel administratif en 2021. Xaalis boobu mi ngi toll ci 19 974 450 francs CFA. Entreprise bi gagné marché bi ni day meublé waat mairie Thiès, ba mairie bi waxee meublé ci kër yi, defaraat meuble, indi ay taabal, indi ay chaise, defaraat ay télévision, mairie bi rafet, muy 19 974 450 francs CFA. Moom mu def ci ay pexe exécuter marché bi, jël xaalis bi def ci poosam, wuti ay faux PV yoo xamante ni ñuy liggéey mairie ñoo ko liggéeyal, bindal ko ni ko yow yaa gagné marché bi, indi nga matériel bi, installé nga matériel bi, ci lépp ay kàcc la, benn siège bu gën a ndaw duggul mairie. Dernier équipement bi am mairie, c'était 2014. Waaw, nit ko am barke, jàpp nga ne am nga barke ci dëkk bi ba mën a gagné marché 19 974 000 francs, bari ay pexe, encaissé xaalis bi def ci sa poche, bari ay pexe, jël ay pauvres travailleurs nga signé loon ay faux PV de réception ni matériel bi ñëw na, nga ni yow am nga barke ba loolu kenn du ko wax. Ku ma ko mën a tee wax nekkul ci dëkk bi. Je le dirai, je le dénoncerai, je le combattrai. Je lui ai dit ak ña tax ci dossier bi yëpp ña ñuy yónni, le seul compromis que je peux faire sur cette affaire mooy qu'il rembourse jusqu'au dernier centime. Benn compromis laa ci mën a def mooy xaalis bi ñu jël ñu remboursé ko. Mairie Thiès defar benn marché cimetière cité Balabé 2, benn mur boo xam dañ ko war a tabax. Mur bi benn côté bi mairie Thiès Est moo ko war a tabax, li ci des ñu war ko yeggale mairie ville moo ko war a tabax. Ñi lancé benn marché, marché boobu mi ngi toll ci 19 millions. Ñu exécuté marché boobu. Loolu mooy lan? Mooy gars yi wut nañ seeni papier, ñoom nee nañu cimetière yi nekk Balabé, ñoom nee nañu tabax nañ ko, nee nañu ciment ba saf na, nee nañu fer ba mat na, nee nañu mool ya doy nañu, nee nañu maçon ya def nañu seen liggéey ba cimetière ya tabax nañu ko ba mu pare. Ñoom ñëw nañu indi seeni papier, duggaat mairie, jaaraat ñi ñu jaaroon, ñu signé leen, te ñi leen di signé génnuñu mairie de, ñoom ña nga toog ci seeni bureau ni leen macha Allah liggéey bi rafet na, ciment bi doy na, fer bi doy na, maçon yi mën nañoo tabax, liggéey bi mat na, ñu signé leen ko, ñu jël xaalis ba lekk dem seen yoon. Te tey ku mu wedd li may wax, bu la neexee soo génnee fii nga dem ci cimetière yi cité Balabé. Waaw, ñi ne ma naa noppi loolu, mais fan lañ ko teg? Mais loolu su ma ko nee, su ma ko noppee di naa fekk, su ma ko noppee di complice. Ñi ne ma bu ma ko wax, ñi ni kenn du ko fi waxe. Je leur ai dit benn compromis laa ci mën, mooy xaalis bi ñu jël muy 19 937 280 francs, qu'il rembourse jusqu'au dernier centime. C'est le seul compromis. Désormais, c'est Maître Moussa Sarr qui va défendre les intérêts de la ville de Thiès. Maître Moussa Sarr, le grand avocat, mooy défendre.